Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokki at tasawuf al islaami, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di àndaat ak yéen ci seen dars bii di Alfi Ibnu Malik di naxu. Bii nag di sun ñetteelu dars. Dars bi jàll itam ñu nekkoon ci al mu'arab wal mabni min al asma. Tey nag danañu dugg ci al mu'arab wal mabni min al af'al. Bala ñoo dugg itam ci sarxu bi, danañu leeral bayit yi. Waaye itam nag xëy na tey ren tey danañ bañ a bind sarxu bi ci, ndax leçon bi dafa xaw a gudd, moo taxoon ñu bëggoon ko sarxu noonu rek ci mu gën a leer, ndax dañuy ragal sarxu bi tafaasir yi day gudd ba ëpp ci wàllu bind mi. Moo taxoon ñu fas yéene ko sarxu ci wàllu leeral ko nii mu gën a leer incha allah. Kon ci tàmbali bi rek mën nañu wax ne ci ñaari bayit yi nga xam ne moom lañ jël, ñaari bayit yooyu nag mu aju ci lu jëm ci fi'lu yi nga xam ne moo am, te mooy fi'lu maadin ak fi'lu amrin ak fi'lu mudaari. Wa fi'lu amrin wa mudiyin buniya wa a'rabu mudaari'an in xariya min nuuni tawkiidin mubashirin wa min nuuni inaatin ka yarona man futin. Wa fi'lu amr wa mudiyin ak fi'lu maadin buniya, ñoom dañ leen binaa. Wa a'rabu dañu i'raab nag mudaari'an fi'lu mudaari' in ariya nem raflewu na min nuuni tawkiidin ci ak noon goo xam ne noonu tawkiid la, mubashirin gi aji jonjoo, mooy noonu tawkiid goo xam ne mubashir la, moo xam noonu tawkiid mubashir dafa nekk saqila wala moo xam dafa nekk xafiifa, loolu buñ koy leeral danañ ci ñëw. Wa min nuuni inaasin ak noonuk njigéenal, te mooy noonu niswa, ka yaroona lu mel ni ki yaroona man futin, yaroona danañu tiital ñoom jigéen ñi man ka nga xam ne futin fitnaaleef na leen ci sopp leen. Daa bëgg wax ne daal góor gi nga xam ne daa sopp jigéen ñi, jigéen ñi dañ leen fitnaal ci buñ leen gisee di fër-fëri ak tiit ak yu mel noonu. Foofu Ibnu Malik dafay wax ne rek, te foofu man ngaa wax ne kon liy cosaan ci fi'al mooy dañ koy binaa ci li nga xam ne moo gën a wér, mooy li cosaan ci fi'al dañ koy binaa. Boo ñëwee fi'al yi nag day ñaar, mooy ci afaal yi nga xam ne dañuy binaa ñaari façon lañ, yi nga xam ne dañoo dëppoo ci ne moom dañ koy binaa, ak yi nga xam ne dañoo wuute ci ak binaam. Ma tufiqa ala binaihi nag mooy fi'lu wa huwa fi'lul maadi. Al fi'lul maadi moom ñëpp dëppoo nañ ci ne dañ koy binaa, amul benn iskaliya, moo xam waa basari yu na wala waa kuufi yu na, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne fi'lul maadi moom dañ koy binaa. Binaa gi ñuy binaa fi'lu maadi nag dafa am ay alaamaat. Fi'lu maadi dees na ko binaa ci fatxa, te mooy cosaanam, comme lu mel ni ki ida lam yattasil bi axirihi shay'un, comme lu mel ni ki dahaba. Waaye itam dees na ko binaa ci fatxa Isa tasala bihi taa'u ta'nis, comme lu mel ni ki zahabat. Waaye itam danañ ko binaa ci fatxa Isa tasala bihi naa dalla ala al maf'ul. Waaye nag naa dalla ala al maf'ul laa wax, lu mel ni ki darabana. Darabana mooy dóor nañu, daraba dóor na, fi'lu maadin wal faa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu huwa, annaau damirun muttasil mabni ala sukun fi mahalli nasbin maf'ul bihi. Foofu itam dañuy binaa fi'lu maadin ala al fatxi. Waaye fi'lu maadi itam dees na ko binaa ci sukun Isa tasala bihi damir raf. Damir raf nag ñett la wala ña mën nga ne wax taa'ul mutaharrika ak nuunu niswa Ak naa dalla ala al faa'il. Ñett yooyu fu mu jokkoo ci fi'lu maadin dañ koy binaa ci sukun. Darabtu mabni ala sukun li saali bi taa'il mutaharrika. Darabna mabni ala sukun li saali bi noon niswa. Darabna mabniyun ala sukun li tisaalihi bina dalla ala al faa'il. Kon des na ko binaa ci ñetti anam ci sukun bu dee taa'ul mutaharrika wala nuunu niswa wala na dalla ala al faa'il. Loolu mooy kon boo xamee nag damir rafxin mutaharrik jokk na ca, su boobaa dañ koy binaa ala sukun. Danañ ko binaa ala damma nag ci benn anam, mooy isa tasal bihi waawul jamaa, comme lu mel ni ki dahabu ak lu mel ni ki darabu ak lu mel ni ki jalasu. Kooku mooy kon fi'lu maadin ak alaamaatu binaa'ihi. Dees na ko binaa ci fatxa ci boo xamee ne dara jokku ca muy benn, wala boo xamee ne taa u tahnis jokk na ca muy ñaar, wala boo xamee ne alif isnayni jokk na ca muy ñett, wala boo xamee ne naa dalla ala al maf'ul jokk na ca muy ñeent. Kon danañ ko binaa ci fatxa ci ñeenti anam, waaye danañ ko binaa ci sukkoon ci ñetti anam, waaye danañ ko binaa itam ci damma ci benn anam. Loolu mooy alaamaatu binaa'i fi'lil maadi. Kon ñu taaxiir lu ñëw ci alaamaatu binaa'i fi'lil amr aw fi'lul amr wa alaamaatu binaa'ihi. Salaamaaleykum. Kon ñu ñëw ci ñaareel bi, te mooy maxtulifa fi binaa'ihi, yi nga xam bi nga xam ne dañ cee wuute ci ak binaam, te mooy fi'lul amr. Moom dañoo wuute ci ak binaam, comme ni nga xam ne fi'lul maadi dañoo dëppoo ci ak binaam, fi'lul amr moom dañoo wuute ci ak binaam, ci ne dañ koy binaa. Fi'lul amr mabni inda al basariyina wa mu'rabun inda al kufiyin, fa hum yarawna annahu majzumun bi laami amrin ma'suufa wa aslu idhab indahum li tadhab, fa xusifat laamul amr wa xusifa xarfu illa faxtiija ila hamsati lwasli li tawassul ila nutqi bi saakin. Bu dee kuufiyiina yi moom dañoo gis ne fi'lu amr dañ koy binaa, ndax ñoom dañoo gis ne dañ koo jësam ci laamu amr goo xam dañ ko xasaf, ndax ñoom cosaanal ishab ci ñoom mooy li tashab, te li tashab laam googu laam amr la, ñu xasaf laamul amr ga, xasaf xarful mudaara, layale ne kon pour ginnaaw buñ xasafee xarful mudaara pour nutqu bi saakin lu mënta nekk, ñu indi hamsatul wasl ngir mën koo jëfandikoo ngir li tawassul ila nutqi bi saakin. Loolu moo indi ishab ci ñoom. Kon ñoom dañoo jàpp ne fi'l amr dañ koy i'raab mais kenn du ko binaa. Waaye daal ci basari yi na yi moom, waaw ci basari yu na ñoom fi'l amr dañ koy binaa. Bu ko defee nag alaamaatu binaa fi'lil amri su boobaa moom itam am na ay alaamaat. Bi njëkk mooy dañ koy binaa ci sukun, te mooy cosaan, ndax aslu fil binaa as sukun wa huwa al aslu. Comme lu mel ne idrib, nga dégg ci ne nag fi'l amr dañ ko binaa ci sukun mooy ci ñaari anam, mooy isaa lam yattasil bi axirihi sayun, wala sax isaa tasala bihi noonu niswa. Bu ci noonu niswa jokkee wala dara jokku ca, su boobaa fi'l amr dañ koy binaa ci sukun. Waaye fi'l amr itam danañ ko binaa ci fatxa soo xamee ne nuunu tawkiid jokk na ci. Nuunu tawkiid itam moo xam nuunu tawkiid gi dafa nekk nuunu tawkiid saqiila wala moo xam dafa nekk nuunu tawkiid xafiifa, comme lu mel ni ki idribanna, su boobaa nuunu tawkiid googu saqiila la, wala idriban, su boobaa nuunu tawkiid boobu xafiifa la. Waaye lu mën a doon nuunu tawkiid bu jokkee ci fi'l amar, su boobaa dañ koy binaa ci fatxa. Foofu sax xaw na faa nuroog mudaarix, ndax yumna al amru ala ma yujsamu bihi mudaarixu, ndax mudaarix danañ ko jësame sukun bu ca dara jokkul, waaye itam danañ ko Binaa ci fatxa soo xamee ne nuunu tawkiit daf caa jokk. Fi'lu amar itam danañ ko binaa ci asfu harfu illa, comme ni ñuy jësami mudaari ci asfu harfu illa niyaabatan an sukun isa kaana al fi'lu mu'tallan naaqisan. Fi'lu mu'tal naaqis nag mooy fi'lu boo xam ne axiruhu benn dafa nekk alif, wala axiruhu dafa nekk waaw, wala axiruhu dafa nekk yaa. Li tax indiwul nag misaal ak ajwaf yooyu, ko ne xam na ne ñooñu ñoom atteb saxiix la ñu yor. Kon bu ñuy wax sa atte, bu ñuy wax i'raabul mu'tal, kooku naaqis lañ ci jublu. Mais bu dee lu mel ni ki ajwaf, nga xam ne lu mel ni ki wasala, ku ne xam ne yasilu marfuun bi damma la. Lu mel ni ki afwan wasala misaal la, waaye lu mel ni ki ajwaf qaala kasaalika yaqulu la ñuy wax, nga xam ne ñoom atteb saxiix lañ leeni moo ñoom ñi ñu yor. Waaye naaqis na, kon bu ñu waxee i'raabul mu'tal dëgg-dëgg ci afaal yi, kooku naaqis lañ ci jublu. Su ko defee foofu nag mu'tal dafa am bil waaw, am mu'tal bil alif, am mu'tal bil yaa. Fi'lu naaqis nag ci amru, comme lu mel ni ki ud'u, fi'lu amar, kooku naaqis lañ ci jublu. Su ko defee foofu nag mu'tal dafa am bil waaw, am mu'tal bil alif, am mu'tal bil yaa. Fi'lu naaqis nag ci amru, comme lu mel ni ki ud'u, fi'lu amar mabniyun ala asfi harfi illa wa huwa al waaw. Damma gi nag mooy tegtale ne waaw lañ fi xasafe. Isaa mabniyun ala asfi harfi illa wa huwa al alif, maftuux gi nag mooy wane ne fatxa gi mooy tegtale ne alif lañ fi xasafe. Irmi mabni ala asfi harfi illa, kasra gi mooy wane ne itam xarfu asfu harfi illa gi yaa moom lañ fi xasafe. Kon fi'lu amar dees na ko binaa ci asfu harfi illa, imma an yakuna al xarf al waaw aw al alif aw al yaa. Waaye itam dañ ko binaa ci asfu nuun niyaabatan an sukun isa tasala. Moo ñu bëri nañ isa kaan min afaalil xamsa, te afaalul xamsa mooy fi'lu mudaari boo xam ne ittasala bihi aliful isnayn waawul jamaa wa yaawul muxaataba. Waaye fi'lu amar boo xam ne kon buñ ne isa kaana min afaalil xamsa, nañ xam ne jubluwaay ba mooy fi'lu amar boo xam ne ittasala bihi alifu isnayni aw waawul jamaa aw yaawul muxaataba, loolu lañ jubloo wax. Mais fi'lu amar nekkul afaalul xamsa, waaye yooyu jokk ci afaalul xamsa bu ca jokkee dañ koy binaa. Loolu ñu koy binaa it nañ xam ne moom la ñuy jësame mudaari xam yubna al mudaari al amru ala ma yujsamu bihi mudaarihu. Kon danañ ko binaa ci hasfu nuun isa tasala alif isnayni, comme lu mel ni ki izhaba, aw waawul jamaa lu mel ni ki izhabu, aw yaawul muxaataba lu mel ni ki izhabi. Kon yooyu bu jokkee ci fi'lu amar dañ koy binaa ala asfi nuun. Kon ñu taaxirlu mën na ñëw ci fi'lu mudaari ak li ci aju. Kon ñu ñëw ci ñaareel bi, te mooy ndax fi'lu mudaari dañ koy binaa wala dañ koy i'raab. Fi'lu mudaari dañ koy i'raab su fekkee isaa lam tattasil bihi nuunu tawkiid ittisaalan mubashiran, wa isaa lam tattasil bihi nuunu niswa naxwu yazhabu, lam yazhab, yadhabuuna, lan yazhabu. Falfi'lu almudaari fi hadihi al-amsila wa ma shaabahaha mu'rab li'adami ittisaalihi bi nuuni tawkiid ittisaalan mubashiran wa li'adami ittisaalihi bi nuuni niswa. Kon fi'lu mudaari dañ koy i'raab bu ca nuunu tawkiid jokkut jokkuk mubashir wala sax nuunu niswa, comme lu mel ni ki yadhabu, lam yadhab, yadhabuuna, lan yadhabu. Kon fi'lu mudaari ci bii anam ak li ko nuru dañ koy i'raab ngir ñàkka jokkuk nuunu tawkiid jokkuk mubashir ak ñàkka jokkuk nuunu niswa. Foofu it da nga ciy dégg ne kon fi'lu mudaari ndeka bu ci nuunu niswa jokkee dañ koy binaa ci sukun, comme lu mel ni ki al ummahaatu yurdi'na, yurdi'na fi'lu mudaari mabni ala sukun li ittisaalihi bi nuun niswa. Wala sax ñëw na ci alquran wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna, aw isa tasal bihi nuunu tawkiid athaqila aw alxafifa, waaye nag ittisaalan mubashiran. Bu fekkee nuunu tawkiid daf caa jokk jokk goo xam ne jokk gu direct la, nga xam ne amul benn fasil bu dox digganteem ak noon gi, moo xam noon gi noonu saqiila la, gu diis la wala gu woyof. Kon su boobaa ittisaal googu mubaashir lañ koy jàppe. Noonu gu woyof wala noonu tawkiid Mooy lan? Bu dee nuunu tawkiid, comme lu mel ni ki hal tadribanna, banna an googu dañ koy diisal mu am shidda. Wala nga ne naxwu hal tadriban. Boo ne hal tadriban mooy nuun tawkiid la waaye xafiifa la. Kon boobaa an ga moom day feeñ, nga xam ne saakin lay nekk. Bu mu ci mën a doon dañ koy binaa ci fatxa ngir jokku noonu tawkiid gi. Moo xam gu woyof la wala moo xam gu diis la, gum ci mën a doon dañ koy binaa. Léegi nag bu ñu waxee lan lañ jublu ci ittisaalu nuun bil fi'li mudaari ittisaalan mubashiran, al muraadu bihi an tattasila nuun bil fi'li mudaari ittisaalan mubashiran duna wujudi fasil baynahuma, nga xam ne benn fasil du am seen diggante. Waaye nag fa isaa fusila baynahuma bi damirin ka waawi jamaa aw yaa al muxaataba aw alifi isnayni fal ittisaalu xiina isin xayru mubashir, sawan akaana al faslu lafdiyan mislu la tublawunna wala tattabi'aanni imma tarayinna. Su boobaa moo xam fasl bi dafa nekk lafziyan, maanaam teqale gi dafa nekk loo xam dañoo tudd lafzu bi wala dañ ko bañ a tudd. Foofu nag mooy ñu indi lafsu baat bi muy waaw gi, wala ñu indi yaa gi, wala ñu indi itam alif gi. Fee nag bu dee la tubla wun na, dañuy xam ne mamnu lil majhul la, du mamnu lil maalum. Foofu gis nañ fi waaw, moo xam dañoo xasaf ne ñaari waaw fa daje, ndax cosaan tubluuna la woon, tubluuna moom la woon. Buñ ci yokkee waawal jamaa nag mu nekk la tubla wuu nan na, la tubla wuu nan na, nga xam ñaari waaw nga fa, ñu xasaf genn waaw ga. Waaw googu dañ ko xasaf ngir iltiqaaw saakinayn, waaye bu ñu xasafee genn waaw it waaw ga fay des waaw fi'lu ga, te mooy waaw tubluuna la woon. Waaw googu nag moo xam moom lañ xasaf wala waawal jamaa ak luñ ci mën a doon, ak waawa nga fa dal guy tegtale ne waaw moom benn muy gu fi'al gi wala mooy benn muy gu waawul jamaa gi. Waaye loolu moo tax ñu tudde ko lafziyan. Wala sax imma tarayinna, foofu it yaa nga fa. Wala sax wala tattabi'aani, foofu alif gu du dañ. Kon lafziyan sax buñ koy wax ci dëgg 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 yaa lañ ci jublu ak waaw, waaye ku ne xam na ne alif moom ci anam gu mu mën a doon foofu du fa dañ, ngir am na luñ ciy jublu ca kanam lay leer insha allah. Wala mu nekk fasl bi nekk taqdiriyan, comme lu mel ne ki at tulaabu yadhabunna, foofu gisoo fi ak waaw guy wane ne waaw gi jamaa la, waaye tazhabinna gisoo fi yaa guy wane yaa gi yaawal muxaataba la. Waaw, su boobaa itam ci xaala bi mudaari dañuy jàpp ne dañ koy i'raab, kenn du ko binaa. Lu tax? Ndax ittisaal gi nga xam ne moom la ci noon gi jokk xayru mubaashir la, ndax ittisaal la goo xam ne digganteem ak noon nga ak waawa nga fa, wala digganteem ak noon nga ak alifa nga fa, wala digganteem ak noon nga ak yaa nga fa. Su boobaa ittisaal googu xayru mubaashir lañ ko jàppe, moo xam lafziyan la wala taqdiriyan. Bu fekkee lu mel ni taqdiriyan la, comme lu mel ni ki at-tulaabu yazhabunna, xam nga yazhabunna gisoo foofu benn lafz buy wane ne waaw la wala yu mel noonu. Tazhabinna benn lafz buy wane ne yaa la, gisoo ko foofu. Kon su boobaa ittisaal googu xayru mubaashir la, waaye taqdiriyan la. Dañuy taqdir ne dañoo xasaf waaw ga, damma gi mooy tegtaleen liñ fa xasafe waaw la. Tazhabinna dañoo xasaf yaa ga, kasra gi mooy wane ne liñ fa xasaf yaa la. Su boobaa nag fi'lu mudaari ak lu mën a xew dañ koy i'raab, moo xam al lafzu taqdiriyan aw kaana, sawa kaana lafziyan aw taqdiriyan. Léegi nag su boobaa am na ay xew-xew yu am ci diggante boobu. Xew-xewee ci am nag nga xam ne moo xam dafa nekkoon yazhabunna, nga xam ne cosaan la yazhabunanna la woon, yazhabunanna, nga xam ne foofu ñetti nuun moo fa am, mooy nuunu rafu ak nuunu tawkiid. Waaw, foofu nag xew-xew yi fay am nii lay demee. Bi ci njëkk mooy xusifati noonu, xusifa noonu rafxi bi sababi tawalil amsaal, naxwu tazhabunanna mooy cosaan li, tazhabinanna mooy cosaan li, tazhabaninna mooy cosaan li. Ci bii misaal nag tuxsafu noonu rafi lijtimaahi salaasa noonu mutaaliya fa tasiiru tazhabunna, tazhabinna, tazhabanna, nga Nga xam ne boo xasafee noonu rafi gi la cay des mooy tashabuun na waaw ak noon goo xam ne tawkiid la, tashabiin na yaa ak noonu tawkiid, tashabaan na alif ak noonu tawkiid. Bu ñaareel bi toxsafu waawul jamaa wa yaaul muxaataba liltiqaai saakinayni, dañuy xasaf waawul jamaa ak yaawul muxaataba ngir iltiqaawu saakinayni, parce que noonu tawkiid moo dox ci, moo nekk ci seen ginnaaw. Fa tasirul amsila saabiqa fi suratiha nihaiya hakasa, nga xam ni lay mujj doon mooy tashabunna. Boobaa nag dañuy damma axirul fi'li. Lu tax? Li dilalati ala anna al maxsuuf waawul jamaa. Tashabinna boobu moom yuksaru axirul fi'li li dilalati ala anna yuksaru axirul fi'li li dilalati ala anna al maxsuuf yaawul muxaataba. Ama alifu isnayn moom falaa tuxsaf. Limaza? Li alla taltabisa bil mufrad. Tashabanna kenn du ko xasaf ngir mu bañ a nuroog mufrad mi nga xam ne mooy tashabanna. Waaye nag wa tuksaru nuunu tawkiid wa takunu suurataha nihaiya hakasa tashabaanni. Nuunu tawkiid gi moom dañ koy kasra, su ko defee mujjantal gi tashabaanni lay nekk. Kon foofu alifu isnayni rek lañ dul xasaf, ndax alifu isnayni boo ko xasafee tam nekkoon tashabaanna day mujj nekk tashabanna, te tashabanna ci day nuroog mufrad mi nga xam ne mooy mufradum tashabu ci bu ci nuun tawkiid jokkee. Waaye nag boo ko xasaful mu mujj nekk tashabaan na, su boobaa nag coppiku ga cay am da ngay kasra nuun nga mu mujj nekk tashabaani. Loolu mooy li nga xam ne mooy dars bi. Asalaamaaleykum.